Salaamaaleykum mbokku internetu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee saa su nekk, saa su nekk rek ak fi ñuy génn ak yéen. Tey nag ñu ñëw seet si ndaanaan bu mag. Su ma nee ndaanaan bu mag, doon na koo xam ne kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp, ndax bu ñu nee tàggkatu yonent, kenn mënta lim te doo ko si jiital. Muy kan? Sama papa, sama xarit Moustapha Mbaye. Ñu seet si Alaaji Moustapha Mbaye, di jéggalu, di tuub, di jéggalu. Alaaji Moustapha Mbaye, ñu seet si ko, fekk si ko fi nga xam ne mooy këram. Dinañ seq ak moom nag waxtaan bu yaatu ci lépp. Waaw, macha Allah. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay comme ni mu waree, di la dalal, di la bàyyi nga nuyoo mbokku internet.
Ah, ñu ngi leen di fay, Rama. Sama xol sedd na ko ci teew ngeen teew fii, waaye li ma jaaxal rek, yàq ngeen samay nelaw di jox leen mu ndékki. Loolu rek moo ma jaaxal rek.
Loolu du problème, comme dañoo teel a ñëw, bu ñu paree dinañ la jox ndékki, loolu duñu boole. Waaw papa, kon dañ lay daal di bàyyi nga tijji rek, tijji tijjil ñu, may ñu benn affaire, après ñu daal di xuus si waxtaan bi.
Ku fi masa baax woo nanu ci yow ngir ñu jëfe sunna si Yonent bey. Ku fi jàmbaar woo nanu ci yow ngir ñu bàyyi téere Borom bey. Yow desu la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu bey. Woo nanu ci yow, ndeysaan, ngir ñu jëfe sunna si Yonent be. Yow ku fi masa baax woo nanu ci yow ngir ñu jëfe sunna si Yonent be. Ku fi jàmbaar woo nanu ci yow ngir ñu bàyyi tiri Borom bey. Yow Mamadu, yaay xayru naas, yaay buntu Borom bi ci yow, ay waay, ngir ñu jëfe sunna si Yonent bey. Ku fi jàmbaar woon nanu ci yow ngir ñu bàyyi tere Borom bey. Yow desu la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu bi, sa diine doy na xarnu bey, sa diine doy na xarnu bey. Yow sa diine doy na xarnu bey, sa diine doy na xarnu bey. Yow desu la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu bey.
Macha Allah, yaakaar naa ne xol yi sedd na, ndax moom saa yu àddoo ci ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, xol yi yëpp day daal di sedd, xol yi yëpp daal di feex. Papa, macha Allah, loolu li nga def léegi neex na trop, dugg na ci xol yi. Papa nag, dañuy daal di xuus si li nga xam ne mooy waxtaan bi. Ñu gis ne gëj nañu gis nga génnee single.
Waaw, loolu de moom gëj na, loolu daal gëj naa ko def nag, te nag jot na nag pour ma defaat ko, ndax dama ne woon dootuma ko defar sax, mais ñu ngi ma ci soññ rek. Ba barki dem bi ma demee Abidjan ci Grand Bassam bi, sëñ Amadou Sougou mu ma ni ma préparé studio bi lépp maa koy fay. Mais loolu foog ma génne, foog ma dugg si defaat, am na ma defaat, ndax li ma yor bari na, macha Allah, foog ma génne ko. Dama woon sax dootuma ko defat, waaye comme que nit ñi bëgg nañ ko daal, dinaa ko jéem a def rek. Waaw, maa ngi ci nag.
Yaa ngi ci. Donc kon yaa ngi préparé album ngay préparé wala single ngay préparé?
Album rek, man li ma yor koy bari na. Album, waaw, maa ngi ci daal.
Donc ñu jógee si Loolu ban label nga yaakaar ni moo la war a mën a produire jamono ji?
Man xanaa même bi may jógee Abidjan, benn ma frère gisee ñoo àndoon ci avion bi, mais steward bi moom dafa yor benn label. Bon, mu wax ni mu intéressé wu ci samay woy daal. Bon, moo hôtesse yëpp vraiment ñu intéressé wu ci man, ni ma daal bu ma sañoon daal dañ def dañ pour ñu génneel ma benn album daal. Waxtaan nañ ci biir avion bi nag ba jël sama, ma jël ñëw jël sama numéro, ma jël seen bos. Mais bon, label yi ma bëgg produire bari na daal, mais dans cette ban laa ci dem moo tombé rek ma xam ne boobu la daal, waaw.
Papa, ñu gis ne ki nga xam ne mooy sa doom moom tamit mi ngi topp ci say tànk, ñu gis ko muy def li ngay def di tagg yonent bi comme yow, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Tarba moom woyu ma woy nii sax moom moo ko fent, woo ma ci ñu ànd woy ko. Maanaam moom woy wi daf ma yéem daal, ndax xamu nu mu ko mën a créer ba maanaam nu mu ko mën a créer ba mu mel nii daal, xam nga. Loolu nag man daf ma yéem daal, moo tax ma woy rek laa bëgg. Gisoo dama ci fu ne laa koy woy, te loolu aussi teral nañ ma ko ci, ndax bëgg lu ma neex moo tax mu def loolu. Kon maa ngi ko ci sant ko ci gërëm. Te moom sunu borom moo nekk def mu dem ci benn wàll bële, ndax benn magam la àndaloon, magam moom magam bi mbokkal nga xam ne maa leen boole jur, muy Shams Mbaye, Shams Din Mbaye, moom doon fréquenté, ñu bokk benn orchestre. Alors ñoom ñaar ñu samay doom, ñu nekk ci wàllu wële, ma ne ci ñaanal bonne réussite daal, ndax ku nekk la ngëm rek ca ngay nekk. Waaye nag mu jóge ci fent lii moo tax maam ci contentement daal, ba fu mu tourné dama koy woyantu, waaw.
Moom yéen ñaar a bokk di liggéey wala moom dafa jël yoonu boppam?
Ah, yow kay xam nga loolu kay, jarul nga ma koy laaj. Yow xam nga ne dafa jël yoonu boppam. Yow kay xam nga loolu, xam nga ne dafa jël yoonu boppam kay.
Kon daal dafa jël yoonu boppam. Kon waaw, kon ba tey yow loolu noo ko gisee que mu ñëw àndul ak yow di wéy daal di
Ah waaw, mais y a pas de sot métier. Suñu borom moo ko jël def ko muy woy, nekk ci musique, maanaam sunu borom moo ko dugal ci loolu. Kon loolu sunu borom moo ko dugal ci wàllu woowu, loolu taxul nga bon.
Nan nga gisee génération bi, nouvelle génération bi nga xam ne xale yi nga xam ne léegi jamono ji ñu ngi tagg yonent bi, ak ni ñu gisee daanaka puukare bi bëri ci, ak dañuy dem ba ràññeetuñu li nga xam ne mooy yéen ni ngeen ko daan defee ak xale yi léegi ni ñu koy defee, muy ràññeetuñu musique bi ak tagg yonent bi carrément?
Waaw, maanaam loolu ku nekk ak sa choix rek. Maanaam ci lan nga bëgg a wax, maanaam comme ñoom nan nga bëgg a wax?
Li ma bëgg wax mooy gis nga ni jamono jii nii taggkatu yonent yi niñ koy defee dafa xaw a zaayire tuuti.
Zaayire, waaw. Ah, loolu de ñoom xëy na seen choix la, mais man day doxuma ci yooyu. Gis nga yonent bi boo ko dëgmalee te mu dëggu ci yow, lu ne mën nga ko ci am. Man gisoo may organiser dara, mës nga ko gis fu ne? Ah, gisoo ko? Pourtant proposé nañ ma ko ba tàyyi de, man maa am sama choix ni mënuma def loolu, ndax yonent bi nekkul ci loolu. Bëgg ko rek di ko tagg te muy dëgg ci yow, loo bëgg da nga koy am, bu dee dëgg laa wax. Te boo nee bay tagg yonent bi rek am nga choix. Kon boo ko bëggee di ko tagg, lépp lu mën a ñëw rek bénéfice lay doon. Waaw, man ci yoon woowu laa nekk.
Bëgguma ko wàccit yoon woowu, bëgguma ko wàcc. Ci laa nekk di ci bay sama wàll. Teraanga ngi yem ci ku la seen xelam dem ci yonent bi. Soxna si, man noonu lay dundee. Damay doon ci mbedd sax, ñu may jox àddiya, yaa leen gën am, yaa leen gën ni. Noonu lay dundee. Fu ma dugg, muy banque ak fu nekk, maanaam du ma rang fenn, dañ may xoole sama waajooju. Kon doy na sant Yàlla.
Waa papa na kon am nga xaalis de.
Xaalis moom, am xaalis nuru xaalis a ko gën. Am xaalis nuru xaalis a ko gën. Sag mooy xaalis. Déggu man la yow, kon déggu sama wax. Teraanga ngi yem ci ku la seen xelam dem ci yonent bi. Yonent bi mooy trésor, mooy teraanga, mooy xaalis, mooy am-am, mooy lépp daal.
Papa, lan moo tax saa yu tagg yonent bi ñu gis la nga nekk ci xaal bu doy waar? Lan nga yëg?
Ah, li ma yëg sori na trop, du ma xawma ko sax. Waaw, maanaam su ma koy tagg day mel day taxaw sama kanam. Loolu yëg-yëg la. Xëy na yëg-yëg nag bokkul, waaye moom daal ay mbiram kenn xamul lu mu doon. Lu yëngu rek ci dara jam lay yëngu. Lu yëngu ci dara jam lay yëngu, moom yonent bi. Lii leer ni sax ci dara jam lay leere. Koo koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu ñu jógee nag ci li nga xam ne mooy ku tedd kooku di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne.
Bu ñu jógee ci moom de.
De duñ
ci moom, dañuy yem ci moom.
Ay ca kon nag dañuy daal di dugg rek ci ki nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul. Ñu gis Wallaay, waaw.
Koo koy jëwriñam nag. Koo koy jëwriñam. Ku tedd kooku nga tudd ci Sëriñ Tuubaa, tamit taalibe teg ci. Doon taalibe Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Ku gis Masaalikal gii nga xam ni sëriñ bi kenn xamul lu mu doon. Kéemaanu suñu borom la. Ndax lii du lu ndaw. Yéeme na daal. Béréb bi ku fa dem nga xam ni am na lu ko suñu borom may. Kon nag ku gis lu mel nii war ngaa doolee sant bu baax a baax a baax. Ak jëwriñam ji nga xam ne mooy Mbacke Faye, di sama mag, di sama xarit, liggéey liggéey bu rafet bii. Kon ku dëkk Grand Dakar rek war nga koo delloo njukkal, am war nga ci am mbégte. Xaw ma nag nit ñi nag ñoom kenn mën leen a bégal. Xam nga nit ku nangul da nangul gis ni gis jant bi ni jant baa ngi nii, mënoo fexe ba mu nangu. Waaye lii ko sëriñ bi sëñ Muntaxa mu alaaj ba tàmbalee ko ci moom ba alaaj ba sëñ Sidi Maxtaar ba mu law ci sëñ Muntaxa Mbàkke ak ñoom sëñ Bas, ñoom ñëpp ñu jël ko confiance bi jox ko ko mu def bijou bu doy nii. Ku ci béggul, man xaw ma ci looy bég. Nit ñi nag kenn mën leen a bégloo. Nit ñi ñoom ku nekk ni ngay doxee. Waaye li daal ku dëkk Grand Dakar, mais ku dëkkul Grand Dakar rek, waaye ku dëkk ku nekk ci réew mi war nga am mbégte ci moom yan biñ ko yan. Alaaji Mbàkke Fay yan ko mu dëkk Grand Dakar, doon Sénégal, doon mu saadix, def lu day nii te li yombul de. Kon ñépp ci war a kontaan. Waaw, ku am xol bu laab laa de, xol bu laab. Mbir mi nag xol la, mbir mi xol la. Waaye ku am xol bu laab, ku am yëg-yëg ci sëriñ bi, war nga cee bëgg. Kuy jullit war nga cee bëgg. Ndegam chrétien ñoo ci bëgg ak ñu lu jullit sax. Kon kuy gis li rek war ngaa yéemu sunu jumaa ji nga xam ni Alaaji Mbàkke Fay moo ko jiite, ñu jiital ko, mu defee ko nu doy waar. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Man mënu ma wax ci moom. Waaw, mënu ma wax ci moom.
Ñu gis ci inauguration bi mbooloo mu takkoo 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 takkoo. Billaahi, mbooloo mu jógee fu ne.
Man fii laa jógee sama kër di dem di ñëw. Bi may dem Sama chauffeur ma ni: "Papa, oto yi mu ngi bloqué."
Nit ñi doxee dëkk ak dëkk.
Dox dëkk dëkk ak bitim réew. Ñëpp a ñëw. Ku nekk booy ñëw say xéwal ngay indi, xéwalu sëriñ bi moo mel noonu. Ah, man ma déparé fii, man ma woo benn cek-cek ni ko kaay jël si ma engin ca laay yéeg. Ku ma romb naa ne yàlla leen gën a ngi ne ci engin bi.
Déedéet.
Sëriñ bi jar na loolu. Noonu laa demee Masalikul. Ma dem, mënumaa jàll, ma war a ñibbisi nag, mënumaa ñibbisi. Ba sama benn kër rak, sama frère, sama xarit, Alaaji Abi Biyaay te nekk Abidjan, moom yóbbuwoon Abidjan ci Grand Bassam bi. Dafa ma teraanga ju màgg. Ab Biyaay moom boo ko fekkee Abidjan nga xam ni kii doomu Grand Dakar la, moom it di ko Yàlla teral. Cey boo fekkee Abidjan, fu ne yóbbu na ma fa. Abidjan dama meloon ni buur, Pullman ak hôtel Pullman ak ni mu chéré, fu ne yóbbu na ma fa. Ma ci ma nekk ci attiéké ndoxum koko mi. May ñëw 11 mois la amoon. Bu ma duggee fii rek laa xaw a màggat tuuti. Moo tax Mustam.
Foofu neexoon na. Macha Allah.
Dama ni ko man dama waratul jabar ivoirienne ndax ma dëkki foofu, ndax ma gën a doon ndaw, doon jeune playboy. Ab biyaay sama rakk ju baax jooju, maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan Yàlla mu lu mu yokk rek xeeb naa ko, ndax foofu la mu yóbbu, defal ma teraanga ju nekk. Xam nga yooyu xeetu ba teraanga yooyu dañ koy wax. Kon sunu xol sedd na guy ci teew gi ñu teew foofu. Waaw, vraiment mu dem mu doon maanaam betteel, betteel. Waaw, waaye daal sunu xol sedd na guy daal, waaw.
Ñu gis tamit tarixa yi yëpp teew.
Ñëpp, waaw, xoolal loolu.
Tarixa yëpp teew.
Xoolal wasifa bañ def. Sunu waa kër maam El Hadj Malick, ah, porte parole bi ñëw foofu ak tarixa yëpp, ñaseen, laayeen yi. Lii mooy Sénégal, mooy àdduna. Lii ku ci bégul, xaw ma ci looy bég. Chrétien yi ñëpp, ñëpp a ñëw ci jumaa ji. Ah, kon lii Yàlla bu cat dugg rek la ñuy ñaan. Xool li ñu wasi foofu rek, mbégte ku ci lii, kuy jullit, kuy dund yonent bi te bégoo ci lii, xaw ma looy bég ci àdduna. War nañ saraat sa xol. Waaw, lii daal ñëpp a ko rafetlu. Waaw, ñëpp a ko rafetlu.
Waaw. Ñu gis tamit ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall. Ñu gis ko mu am fa acte bu rafet boo xam ne am na fa, xew na fa si bis boobu, si digganteem ak ki nga xam ne mooy papaam
Wade. Woon sama duma ci wax, waaye xam dugal nga ma ci gaam. Xam nga yéen da ngeen di nax nit.
Mais loolu
loolu rafet, loolu rafet la, ndax réussite bi mu ngi amee ci jumaa ji. Te loolu sant Yàlla la, ndax jàmm rek moo am solo. Jàmm ci la lépp a xaj. Ak te sëriñ bi réussir na ko vraiment. Te fekk ñëpp teew fa. Ñëpp teew fa. Kon loolu bu amee ñu ànd juboo ba gis nga barki dem xalifa génn. Kon lii lu ñu yàgg bëgg la. Ah, kon lii bu yàggee ci réew mi rek jàmm day am, te jàmm mënul koom-koom mënta am tant que jàmm amul. Te kon lii yàlla na sax. Président def na lu rafet. Lii mooy àdduna, nañ nekk ci jàmm rek, bu ko defee mbir mi day gaaw.
Ñu gis ne tamit coow gi fi amoon fan yii passé si diggante Ahmed Khalifa Niass ak këru diine yi. Ñu gis ne loolu tamit këru diine yi, ah, kilifa diine yi taxaw nañu régler ko, saafara ko ba jàmm dellu si waat ci loo xam ne tey politique réussir ko, këru diine yi ñëw réussir ko. Lan nga ñu mën a wax si loolu?
Loolu maanaam mbiru seetaane rek la, waaye sunu borom Sénégal gii ku fi bëgg leneen doo ko am, ndax ñu baax ñu fi tëdd. Fii jàmm rek moo fi am, kuy jóg di indi leneen doo ko am. Kon loolu jaru sax nga ma koy laaj, ndax loolu sunu borom wis na ci ndox mu sedd guy. Kon fii daal kuy def booy nga def jàmm, kuy wax na nga wax jàmm, ku bëgg wax leneen yow yaay am problème rek. Waaye Sénégal moom jàmm rek a fi am, waaw.
Waaw papa, nag ñu bëgg laa laaj ndax yow ci tagg yonent bi rek nga yem wala si am na si leneen looy yëngu lu dul loolu?
Man de, xam nga nit day am métier. Ay yoon saa salaam danañ liggéey. Man transfert de métier la, ASECNA laa nekk, fa laa defee sama carrière. Bi ma demee armée, defoon naa armée, am ma nekk armée pendant 3 ans. Man maanaam fu na jaar na, dem naa sanc ba Manjak, nekk transmetteur.
Papa, ñu bëggoon a laaj, ñu bëggoon a xam tamit ndax si tagg yonent bi rek nga yem wala am nga beneen métier booy def?
Xam nga teraanga nga yem ci tagg yonent bi, waaye rama nit day métier. Su man di ma gis may taxawal ci n'importe où, déedéet. Tagg yonent bi dëgg la, mais métier dafa baax. Boo ko defee doo talal loxo, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam mi ñuy woy danañ liggéey di ñàkk di dunde, ñàkk dund dafa baax. Man ci loolu laa nekk. Ñu bari nag xamuñu ko ci man. Man transfert de métier la ASECNA, def naa fa 25 ans. Fi cité bii nga ñëw ni sama kër gi mooy cité ASECNA. Bi ma ko ASECNA joxee, damaa toj lépp 2 weer, ñaari néeg ci nekkoon, ma toj lépp ni yonent bi kër gàngoog lu ma dëkk ci ñaari néeg. Gis nga ni mu ko def. Loolu nit day am métier. Sam papa Lamine Niang, oustaz Lamine Niang, muy docteur, papa docteur Mbacke Sarr, médecin islamologue, nekk oustaz imam Alioune, dafa ni ma: Moussa, ma ne ko naa, mu ni ma: yow dama laa kontaan ndax métier mi yemoo ci tagg yonent bi rek nga am sa métier bopp. Transit googu may def ci laa xamee kilifa yu bari douane, kuy kilifa réew xam naa la. Waaw, ndax bi ma ci nekkee damay bu ma bëggee bon enlevé, su ma déclaré sama dossier ba pare dem douane, damay jub douanier rek, bu ma tàggee yonent bi rek, su ma bëggee bon rek dama naan yaa leen gën Muhammad, ñu ne ma noppil, mam bon enlevé dem génne samay colis. Ci loolu laa nekk man ba fi may wax yow nii. Léeg-léeg damay dem port di fa liggéey, ndax ku ma séen rek xelam dem ci yonent bi. Bon enlevé dafa yomb. Ci loolu laay dund man. Nit dem métier boo ko amee doo ñee kenn. Waxuma du métier de, tagg yonent bi moom moo gën ci métier yi, waaye sallallahu alayhi wasallam mi ñuy tagg da daan liggéey di ñàqe di dunde. Waaye boo ko bëggee def métier, lu yëngu nga dem fu ne ngay taxawaalu, ku ne ngay tàllal loxo. Nit nag war naa jomb loolu.
Papa, ban année nga njëkk a dem Màkka?
Xamatuma ko de man. Ay man de xamuma ban at laa gëj a dem, xamatuma ko de, xawma ñaata yoon, bari na daal li ma.
Ñaata yoon nga dem ak ban at nga njëkk a dem?
Ëpp na 10 yoon de. Ma yóbbu samay soxna, yóbbu samay rakk, yóbbu naa ku nekk daal ci yonent bi, te mosuma dem ci kenn ni ko yóbbu ma. Damay xaar at mu damay pikiir xaar ko rek. Sëñ Modou Kara moom ma jëkk a yóbbu mag, moom ma yóbbuwoon nag ca la yoon wi balisé wu nag. At mu jot damay pikiir xaar ko rek, bu ñëwul rek yónnee. Baren ji sëñ Abdou Samad Mbacke moom ma yóbbu VIP la ma yóbbu woon. Xam ni bi may damay at mu jot ASECNA ñoo may jël, may gunge pèlerin yi ci hangar pèlerin, ma leen di gunge ba ñuy dem, ma tàggale ba bu ñu def visite formalité ba ci biir hangar bi, ma tàggale yonent bi. Xam nga loolu mbégte la. Ñu dem, damay wóolu yonent bi rek ni ko ma neen maa ngi ñëw de, boobu pikiru naa ba pare di xaar rek ba dernier vol sëñ Abdou Samad yóbbu ma VIP, man nag mbokkam yu tedd yu Mbàkke Mbàkke yi, ñu dem def fa séjour bu neex a neex a neex. Ma boo ñëwee nag doon noppal topp ngan yi. Moo tax damaa tooy tooy international, waaye jar na ko, jar na ko.
Waaw papa, nag ñu ngi egsi nañu ci fin émission bi. Lan ngay wax jeunes yi nga xam ne tey ñi ngi topp ci seeni tànk, yéen ñi nga xam ne yéenay mag tàggkatu yonent yi?
Ñoom daal li ma leen di digal mooy nañ ci sax rek te bañ ko booleeg dara te sellal ko. Boo ko dee def at di ko tagg at te gisoo avancement ci yow rek, seetaatal sa bopp. Am na loo ko booleel te doo ko raxaleeg dara. Bu dee dëgg ci yow, nit ku yokk xam nga, ku yokkul xam nga. Tagg ko rek.
Demoo dikkoo, seetal sa bopp. Kooko yonent bi. Tey sama waa jooju ak ay yéeme. Sama waa jooju moo gën ku dul moom. Ay boo ko bëggee, waxuma bëggantu de, te muy dëgg ci yow rek, lépp lay yomb. Ci darajay Muhammadu Rasulullah. Ay waay, Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah. Ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn beyti laay yoon ci Yàlla Muhammad. Ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn beyti laay, tànn Makka ak Madina, beyti Maamuur ak Saam. Ridwaan mooy sa bëkk nekk, moo di saytu say doom yépp. Ami jural nañu doom, doom dootu mel ni moom ba mukk, mukk, mukk. Seydil awalin, ay waay, wa seydil axirin wa imaamul mursalin awalin, ay waay, wa seydil axirin wa imaamul mursalin awalin wa seydil axirin wa imaamul mursalin. Ami jural nañu doom, doom dootu mel ni moom. Loolu faat na ba mukk, mukk, mukki. Kookoy seydil awalin wa seydil axirin wa imaamul mursalin awalin, ay waay, wa seydil axirin wa imaamul mursalin. Sa doom jooje moom mooy Muhammadu Rasulullahi. Maama yoon ca la Muhammad, yoon ca la Muhammad, Muhammadu Rasulullahi, sama gërëy waaja. Maamadat fadratun mina rusli illa basharate aw ma bikal anbiyaaw bilay jëmm yow yaay Muhammadu Rasulullahi. Tatabaha yoon ca la Muhammad, tatabaha jooja waay yoon ca la Muhammad. Bikal wusur wa tasmo bik aliya wa badaliya bilay joom jooje yow yaay Muhammadu Rasulullahi. Tar bi ci Yusufa ajirama, neex baat gi ci Daawuda, nguurug Suleymaan ga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane. Ajaarama xanaa yëgu ni yonent bu ne balaa ñëw day déclaré sag ñëw moom yonent bi. Ndekete ndaanaani, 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 yow dong yaa leen may lu ñuy daan. Yaay rama ndaanaan boobe, ay waay, du kenn ku dul Muhammadu Rasulullahi. Tatabaha wooy mooy ndaanaani, ndaanaani. Bikal wusur wa tasmo bik aliya wa badal aliya. Yaay rama ndaanaan boobe moom mooy Muhammadu Rasulullahi. Wa badalil wujudi min ka karimun min karimin abawooy kuramaaw nasabul tasabul ula bil ulaaw xalladat Anu jëw ma woy bilay yow yaay Muhammadu Rasulullah. Sama xol sedd na guy. War ngeen maa fay nag, waxuma xaalis de. Fay gi mooy yee ngeen ma yee te gisaguma ndékki li. Ndékki laa fay de, waxuma xaalis.
Ndékki li, ndékki li, ndékki li day ñëw.
Waa ji nag war naa wari ndékki li mu ñëw.
Da koy wari, da koy wari léegi. Babacar Ndiaye Soda, yaa moom loolu.
Ah, Babacar Ndiaye, war ngaa gaaw ci ndékki li de, na ñëw gaaw.
Alaaji Moustapha nee na nga wari ndékki li, na gaaw.
Mburoog kenkili ba bëgguma ko de. Ndékki yàpp laa bëgg.
Waa, déggal loolu.
Yaa Babacar Ndiaye yaa Bu nooy nepp, waaw.
Bu nooy nepp. Waa kay papa, kon dañ lay bàyyi nga daal di tàggoo rek.
Waaw, kontaan naa trop ci fekk ñoom fekk sama biir kër, ci sama njaboot. Nga interview ma ci lii, yee ma ci lii, ndax man lii rek lay dund. Ku ma ci yee dama ci am contentement. Seen site bii yàlla na doon yokkute te di ngeen ci gis dara ci ay saa yu néew rek, di ngeen yokk ba yëg ko, ndax tagg yonent bi du mbiri caaxaan. Di lancer message ci sama waaju baax, Alaaji Mohamed Masek Thiam, Mohamed Nabi Thiam, ñu koy wax Masek, moom fondation Kër Rasulillahi, di jëmm ju baax, xam nga ko, di ko bëgg yonent bi, amu ci sago, te yamul ci bëgg yonent bi rek, da ciy def ay teraanga yu bare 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 bare. Won na ma ci yonent bi ñaari yoon. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk teraangam, may ko wér. Sama xol sedd na. Matar Caan, kooku kenn la ci man. Matar Caan moom Sëriñ Fallu di sama soppe loolu, gëj naa koo gis waaye dama koy dund. Mooy denc soxna Njuga Kebe, soxna Xadi Kebe, di ko baax, nga xam ni bu ñëwee Sénégal kër mu la ñuy nekk, dafa dund yonent bi. Moom it ku baax la. Ñi bëgg yonent daal kenn mën bari nañ trop trop trop. Waaye daal sama xol sedd na guy. Incha Allah yàlla na Yàlla may wér ak gudd fan, yokk teraanga yëpp. Jërë ngeen jëf, maa ngi sargal ñëpp, jërëjëfati.
Jërëjëf mbokk yi, li leen indiloon tey gis ngeen ko, muy El Hadj Moustapha Mbaye. Ñu fekkoon ko fii nga xam ne mooy këram. Yaakaar naa ne xol yi sedd na, xol yi tooy na, ndax moom doon na koo xam ne saa yu àddoo ci ki nga xam ne mooy Rasulillahi rek, xol yi yëpp day daal di sedd, xol yi yëpp daal di tooy. Ba tax na nag foofu la ñuy daal di yem ak yéen, daal di leen tàggu rek ba beneen yoon. Di bëggee équipe bu Info Réew mi yëpp, cat ba cat, di ñaanal suñu njiit ki nga xam ne mooy Babacar Ndiaye Soda, jàmmam yàgg lool, ndax bu amee jàmm rek ñu ni dañuy daal di am jàmm. Di leen wax rek ba beneen yoon. Merci beaucoup. Di gërëm ki nga xam ne mooy sama technicien bi, Ibrahima, sama pël bu rafet bi, di la gërëm, di la sant bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax.